Da ngay dem ci ilimaan ji mu jox la ko, et puis c'est tout. Mu ni ma tuddoo ci opposé, ma ne ko ci kaw lan, fan laa ko teg, dama ko tal di opposé ci ay jàkk. Ma ne ko kooku taluma ko. Mu dem ci ilimaan ja mu jox ko caabi ji. Mu ni kon nag am na lu Cheikh lal. Seetal bii tooñ rek. Li tax mu nangu ñu jox ma caabi ji te réagirul, deful dara, xanaa ni patt pataaral, kii am na lu mu lal. Mais li ma lal, est-ce que dama ko koy wax? Duma ko ko wax. Toog naa rek ba àjjuma ñëw, ba 3 heures de temps des ci julli àjjuma, ma yéene lu ci dëkk bi yëpp, ni ku yaakaar sëñ Babacar na ma fekk si ci bàmmeelam, ñu julli fa aljuma, et puis mu jeex. Et puis mu jeex. Et puis mu jeex. Adduna yëpp fekk ma fa. Ñu julli juma, ma ni leen lii dafa aay, araamul. Ah, parce que bu musiba amee dañuy def ñaari xaaj. Mu jeex. Ñu xam ni li ñu bëggoon doxul, li ñu bëggoon doxul. Parce que itam nit dafay xam priorité. Lu dul priorité nga teg ko de côté. Jaru ko. Jaru ko. Jaru ko nag, ma wax la ko. Waaye nag comme ñoom ay rek la ñu bëgg, ñu ni nañ ko ëkk ci burdu bi. Mais duñ ma bàyyi di man laay li ma daj kenn daju ko. Wallaay ndeysaan. Jëkki ba ca burdu ba rek wóoluwuma ñu sotti militaire yi ci dëkk bi. Chef de subdivision bi ñëw seet si ma, ni ma burdu lañ ni duñ la may pour nga def ko. Ma ni ko naa ko def kay. Ma ni ko parce que loolu du seen wàll, burdu. Ma ni ko yow sa yaram neexul. Waaw. Ma ni ko weer wi feeñ na. Ma ni ko bu 9 heures rek maa ngi ca jàkk ji te ñëpp dinañ ma fekk. Ca 9 heures rek fekk yónni naa Alaaji Mbaay mu wax ko ci dëkk bi yëpp, àdduna yëpp fekk ma fa. Ma ni na ñëpp sol lu weex, ñëpp sol lu weex. Ma ni ku am soxla ci sa bopp bul ñëw. Waaw. Waaye ku soxla Cheikh Al Khalifa na nga ñëw. Waaw. Balaa fajar nga fekki ko. Waaw. Ah, parce que caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Ñun ñëpp ñu dem ca bàmmeelu sëñ Babacar, moo ubbi burdu. Waaw. Di ko woy ba ñu defee ni sëñ Babacar koy woy. Waaw. Ah, parce que caaxaan baaxul. Wóoluwuma lu dul commandant cercle aksi. Ni daf ma soxla, ma génn, mu ni déet, gouverneur waxewul woon noonu, nangam nangam. Daf doon wax rek ni haut-parleur yi dañu xaw a fort. Yu kenn xamul, yu kenn xamul, waay, yu kenn xamul, billaay. Ah, moom loolu te ngay jaaxle. Bon, bañ ca jógee ñuy def tournée. Te tournée yi moom doo xam ndax yow wàllu daara rek moo la ci yóbbu, mais doo xam façon bi ñu koy teeroo ñoom. Naka la ñëw ba Saint-Louis, gouverneur touché ma, ni ma daal bu ma sañoon doo dem gaaye, ndax dafa mel ni ci rapport yi ñu jot nit ñi daal bare nañu fa dem, te dafa mel ni jàmm yóbbuwu leen fa, yow lañ fay xaar. Te comme amul ay mbedd yu ma mën a def ay militaire pour ñu protéger la, ma di la ñaan ci sama wëllëre ak sa papa ak sama wëllëre ak yow nga bañ fa dem. Ma ni ko d'accord, comme bëgguloo ma dem fa. Ma ni ko duma fa dem, te waxuma ko dëgg, daa fa dem. Waaw. Mu kontaan nag, dal di téléphoné commandant cercle bi ci Dagana, wax ko ko, ni ko Cheikh bàyyi na, dootul dem. Naka laa ñëw ci kër gi rek, fi ma dal, Man leen damay dem Dagana kii gaaye wax leen nag ni yoonu danger la, kon nag ku ci amul pas-pas na toog xaar ma ba ma wëññeeku. Ñi amul pas-pas toog xaar ma. Waaw. Yàlla ate commandant cercle jékki-jékki rek gis ma ma jaar Dagana, ma nuyu ko, mu ni ma amee foo jëm? Ma ne ko maa nga jëm gaaye. Mu ni ma ah gouverneur téléphoné ma ni bàyyi nga. Ma ni ko eh gouverneur lu mu moom lay tere. Ma ni ko léegi mu ñibbi ci tugal, man maa fiy des. Comme maa fiy des te surtout El Hadji Malick la te foofa la bokk. Ñu ni doon na fa bëgg a dem, gouverneur tere ko. Ma ni ko ça n'a pas de sens. Lu ko moo tax naa ca dem. Mu ne ma boo fa demee deret dana tuur. Ma ni ko benn deret du fa tuur. Maa ko wax. Naka laa dem gaaye bay dugg rek ni leen psychologiquement nañu jaar ci bàmmeel yi moo gën. Ñu dal di jaari ca bàmmeel ya rek diggante maam Alpha ak maam Fama waaw bi jur Seydil Hadj Malick. Ñu toog fa rek di jàng suñu jàng. Loolu intrigué nag waa dëkk ba la ca fa lañ ñu fekk. Ma jóg rek ànd ak ñoom wuti kër ilimaan bi, kër Aline Diop Maymuna. Naka laa ñëw rek ni ko wool nit ñi ñu waxtaan. Mu woon nit ñi, dara xewul, dara xewul lu dul jàmm. Ñu woon nit ñi ma waxtaan ak ñoom 4 heures de temps. Waaw, naka laa jóg ñépp di taggaate, taal fetal yi rey fukki xer ak ñaar. Waaw, waaw, ñu lekk sunu xar, naan sunu njar, naan sunu njar, ñu topp noog fetal yi taggunu ba nu génn dëkk ba. Ma ñëw gouverneur ni ma lii du kese kese. Ma ne ko du kese kese kay. Waaw. Loolu toujours dafay am. Moo tax fokk xalaat bu sell mooy jiitu, bu jiituwul itam du sotti. Loolu nun seet nañ ko ba tàyyi. Dafa am bés ay gan yu jógee fële ca Sahara ñëw, ñu ngi ñu fekk Kaolack. Ñu ni ñoom du ñu topp ci ilimaan bu nga xam ni dafay wat sikkimam. Ñi daal di ñëw. Ma ni kon de du ngeen topp ci sunu gannaaw, de ñun ñëpp dañoo wat sikkim. Loolu kenn mësu ko gis. Rekk indil ñu fitna ba nga xam ne dañu doon xareek ñoom. Mujj na sax ma xas sikkim yëpp te waruma, wax dëgg Yàlla. Waaw, daa dem naa ci ba di leen wax bayt ba, rus naa sax waxati bayt ba ndax ka ko wax dafa soxor. Waaw. Wa kullu mri'in di lixyatin atwaliyatin yaqumu alayha danna anna lahu fadla wa ma alfadlu fi tuuli sibali wa ardiha ida allahu lam yajcal li saaxibiha aqla. Ndeke affaire ba mujj na ëpp loxo ba ñu ni dañ koy def jihaad. Wallaay wala ma lu dul rek commandant cercle woo ma ni te dafa bëggoon ma ànd ak El Hadj Ousmane Kane ak Serigne Mounirou. Ma ne ko ay ca naka laa ñëw fekk ko ci bureau. Ñetti chaise a ngi nii, chaise bi mu toog a ngi nii. Mu dal di jóg ci chaise bi mu toog dem toog nale Serigne Mounirou ak El Hadj Ousmane Kane seq ko ñoom ñett. Mu ni ma nag yow yaay juge de paix bi, toogal ci sama fauteuil. Ma toog, mu ni ma atteel ma affaire bi parce que c'est grave, atteel ma ko, man manuma ko atte. Ma wax ko bayti bi, di ko borom bayti bi dafa wax ni bari na ku sikkimam du gudd te gàtt xel a tax mu wàcc ko mu gudd. Ma wax ko ko dafa ree ba bëgg a dee. Waaye mu ni ma li ma ci gis te gis ko mooy toll nga foo xam ni muñ rekk moo la war. Waaw. Mu ni ma parce que koo xam ni da nga yilif xale yu ñoragul, Ak mag ñu jaaxle. Mu ni ma muñ rekk moo la waral. Waaw. Ni ma loolu laa ci xam. Yëkkati benn enveloppe bu def xaalis, ni ma maa ko def ci ngan gi. Ma ni ko bii de moom baax na. Waaw. Tabarkal tabarkal. Loolu li ma ci am ci xeet, mais bu ci ne li koy régler doo xam lan la. Doo xam li koy régler lan la. Man li ma yëg rek mooy tànk tooñuloo, Yàlla di la wutal ay solution. Waaw. Waaw. Man noonu laa ko jàppe, jàppewuma ko leneen. Ba tax na looloo ngi ci ba ci sama diggante ak Ablaye Wade bi, booba nekkagul président, laaj ko ko. Benn bés rek am lu mu tëral loo xam ne njëriñ la ëpp na, mu ni man rek la ko yéene, mu ni man rek la ko yéene. Ñu doxal ko. Mais ndekk suñu ennemi yi ñu ngi tëdd rek, waaye ci musiba la ñu jëm ak ñun pour affaire boobu. Mu yabal Ousmane Ngom, boo wooree Ousmane Ngom léegi mu wax la ko. Mu dem ca réew ba fa mu am, ba ma wax ak moom ci téléphone, mu ni ma yow rek la ñuy xaar. Ma ne ko su ma fi ñëwee danaa yàqal Ablaye Wade lu ma dootul xam kañ laa koy defar. Mun ma loolu mënul nekk, parce que affaire bi lii, affaire bi laa, affaire bi lii, affaire bi laa, affaire bi lii, affaire bi laa. Ba mu mel na espèce lu ko gën ci àdduna amul, mais toujours maa ngi am benn lu ñuul lu may seen. Yàlla xam na ko. Ba Ablaye jóge ci ñëw, mi ngi ànd ak maître Madické. Léegi boppam doyatu ko ci affaire bi, maître Madické moo jël. Wax ma ba defe ni convaincre na ma. Ma ni ko mukk mukk. Ma ni ko parce que yéen xam ngeen seen yéene, ma xamu leen seen ennemi. Ma ni ko te c'est très grave. Billaahi laaj ko ko. Mu wax wax, ma ne ko mukk du ngeen fi jóge. Ba dañ ma jëppi jëppi. Ba ñu toogee ba am 10 fan, Ablaye ñëw seet si ma, ni ma yow ku la xamaloon affaire bi? Ma ni ko Yàlla ma ko xamal. Ma ni ko mu ni ma suñ ko defoon ndeke guerre civile am ci réew. Seetal loolu pour wax la ni réew mi ma gënu ko jàngal, réew mi ma gënu ko jàngal. Yàlla xam na ko. Loo ci laal rek xam na nu fu mu jëm. Waaw, moo tax yi ci bare bare boo ko gisee da ngay xam ni nit ñi tapaskat lañu, da ngay xam ni tooñkat lañu, te itam lu ci ëpp ci réer lañ koy tege. Te réer nag mën na jur lu ay yàqu-yàqu. Waaw, dama dem Makka fekk fa sama wëllëre bu amul morom, ñu jox ko projet jàkka Makka ak bu Madina, boole ko budget yu dul jeex. Mu ni ma loo ci xam? Ma ni ko man daal su ma doon yow doo ko ñeme ba mu jeex. Ma ni ko ndax liggéey yu mel nii normalement élément sacré yi ñoo war a ëpp doole élément profane yi. Ma ni ko ndax bu élément profane yi ëppee doole, suuf si ñu tudde ardul quds dafay mujj soppeeku, ñu def ko fu ñuy passé vacances, waaye fu ñuy ñaanati mu nangu dootu fi am. Ma ni ko teyit mën na porter tort buur bi ak commandant. Ma ni ko man loolu laa ci xam. Pour wax la ni li nga ko wax noonu gisuloo ci benn ay, gisuloo ci benn ay. Bu ko defee moom mu roccee ko daw, gannaaw gi ñeneen jël ko, waaye bi ko ñeneen jëlee itam seen dal la ràppewu ca. Ça il faut le dire, man xam naa loolu. Moo tax toujours damay wattali ko. Gis nga jàkk sëñ Babacar bi, am na bés Abdou Aziz ñëw seet si ma ci il y a une quinzaine d'années, il y a une vingtaine d'années. Mi ngi ànd ak benn architecte boo xam ne njabootu maam Serigne Touba la. Ni ma kii laa bëgg rek mu toppatool ñu affaire u jàkka ji. Ma ni ko waaw, waaye ñaan ko ni ko bu mu ko décorer mukk. Ma ni ko parce que zina bokkul ci diine. Wax ko ni ko bu mu ko décorer, na ko bàyyi nit ñi di ci julli di ci ñaan.
Waaye bu dee dañuy dem ba seetaan di ko seetaan, ma ni ko yàqu-yàqu dafa dugg. Waaw, ma ni ko lu ma xam la, man yooyu may wax dama ko xam. Mu ne ma kon nag dañu def loolu. Waaye daal du aay pour suñu mbokk italien yi yiñ ci jotoon defar comme amul solo ñu indi ko benn yoon. Ma ni ko ba tey bu amul solo rek, parce que man noonu laa gisee. Sëñ Babacar moo ma jàngal ni ma nit ku ñuul moo gën a sell pas-pasu diine. Waaw, ni ma xamuñu ko nag, ñoom xamuñu ko. Moo tax nag xam ko jot na, xam ko nag jot na, parce que nit ku weex lu rafet rek la xam. Alaaji Abdu Kan dafa defar jàkkaam ca Kawlax, def ko jàkk néegu ñax, yéen ñëpp xam ngeen ko. Sëñ Babacar Sy ni ko mukk, danga koy tabax. Mu ne ko moo ko tabaxee ku ci julli du nangu, parce que dañ koy seetaan. Waaw, gis nga yooyu dañ ñu koy teel a jàngal, nu di ko fekke. Looloo tax du ñu encourager nit ci muy décorer benn façon bi lu jëm ci Yàlla. Loolu mooy li nekk. Waaw, looloo taxoon ma ni ko mukk, nañ ko def bu simple. Ma ni ko ndax Sëriñ Abbas Thioub dafa daan wax ni bu fekkee ne bu ci nit duggee bu tawee du tawte rek nañ ko julli moo gën. Sëriñ Abbas Thioub moo ko daan wax. Su ko defee ci biir loolu yooyu yëpp luñ nuy jàngal la, ñu xam lu ci wàllu diine ak lu ci wàllu folklore. Dañ koy xam. Lu ci wàllu folklore du nu saf, lu ci wàllu diine dana nu saf, donte lu simple la sax. Loolu mooy li nekk. Te toujours toujours loolu mooy wéy, toujours loolu mooy wéy. Bu ko defee nag dafa am xeet yoo xam ne dañu xaw jegeñ bakkan, dañu xaw jegeñ bakkan, ba tax na li Maodo daan wax ni bu leen kenn roy ci diine mooy dëgg. Maodo daf ko daan wax. Mu mel ni kon yooyu yëpp buñ ko xasee yóbbuloo nag daanu mën a organiser ci suñu niveau lu wax jadul bare te njariñ la bare, lu wax jadul bare te njariñ la bare, lu wax jadul bare te njariñ la bare. Ndax ku toog atu Yàlla am njaboot te par at rek nga leen di gis, booba am na loo wóolu. Waaw, man maa leen ko wax. Ba tax na situation boobu rek mooy li nga xam ni moo nekk. Ñu jéem ci bàyyi xel te xew-xew yeeg xoy-xoy yi, surtout xoy-xoy yi ñu wattu ko. Dama am sama benn jarbaat, tubaab la. Waaw, maanaam nit ku weex la, jabaram moom tubaab la, waaye moom nit ku weex la parce que pakistanais la, mais ki mu takk européen. Yàlla àtte mu jënd benn jullikaay, jullikaay mu jënd ko. Gis nga sunu mbokk lab yi, Yàlla def leen may xel. Temps bi ñuy bare doole, dañu bare lu ñu tabax, ñu dem ba néew doole ñëw, mënatuñ ko utiliser te bàyyi ko mu yàq Aram na, ñu di ko jaay. Te loolu ñun bu ñu ko doon def rekk mu baax, parce que di nga gis ku tabax jàkka dem ba dootu ko mën a entretenir, bëy bëy yaa ciy mujj, ma wax la ko. Mais ñoom duñ ko nangu, dañ koy jaay. Buñ ci jaayee 10 rekk entretenir ci benn, te kooko xel la. Sama jarba boobu jënd ci benn jullikaay pour dëkkee ko. Ma dem fa seeti ko, waxuma la dara, mais valeur bi jullikaay ba am kenn mën la ko nettali. Te mooy jamono yi ñu baree doole, ñëpp di sukk ci seen kanam. Ndax bu njëkk religieux yi ñëpp daan sukk ci seen kanam, ba Yàlla wëlbatee jamono ñoom ñooy mujj wëlbatiku di sukk ci kanamu ñëpp, parce que noonu la jamonoy doxe. Fa tilkal ayyaam, waaw, kenn amu ci pexe. Ñu jënd ci nag benn chapelle noonu, mu ni ma kay visité ko, ma dem fa. La mu ko jënde jar na fukkam, Yàlla xam na ko, parce que ci li ñoo tuddee marmar waxsi moom lañ ko liggéeyee. Xam nga Marbre ñaar la, arab yi ñooy wax marmar. Waaw, xam nga ñaar la, bu sauvage bi boobu moo am valeur, mooy bii xoy-xoy yi amul benn valeur. Waaw, ça il faut le dire. Ma di ko soow nag ni ko waa lu tax nga jëkk ma ci, parce que marbre bii nangam nangam soow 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 soow. Pour wax la mu mujj d'accord pour céder ma ko. Bi ma seetee ba seet ko ci biir, xam ne moom a ci gën a yey, parce que man ñetti pièce Sicap moo ma gënal château ba ci diggu Paris, Yàlla xam na ko. Ma mujj ko bàyyeeg moom, waaye léeg-léeg ma dem fa seeti ko. Waaw, ci biir loolu mu mel ni nag kon ba tey ci côté boobu dafa am luñ ci war a bàyyi xel, ndax dama am benn mbokk boo xam ni bokkuñu diine, waaye nit ku ñuul la ko man, bokkuñu itam réew, waaw, waaye nit ku ñuul la ko man. Sama wëllëre itam mas na ko denc ba ñu teqali ko ci façon bu xaw metti, te moo di ki Senghor jëkk a denc, muy doomu Félix Éboué. Baayam ku am doole la, te tudde nañ ko place sax ca Paris, bien que nit ku ñuul la. Yàlla àtte comme doom bu góor rek la am ak Senghor. Ma gis sama benn sët bu jigéen bu bokk ci daayira bi, ma ne ko kii may naa la nga nekk marraine-am. Waaw, mu bëgg ci wallaay ndeysaan, ba am ku ko bëgg. Ki ko bëgg jullit la, te moom Senghor a ko doon denc. Ñu def sëy bi, ñu teg ci fan yu néew, mu seet ma ni ma daal dama dégg yu ñuy ñuuruxtu. Ma ne ko yu demee naan? Mu ni ma dafa mel ni dañu bëgg ma tuub. Ma ni ko yow loo ci xalaat? Mu ni ma bëgguma tuub. Ma ni ko jeex na, loolu mufti amu ca pexe, ilimaan amu ci pexe, keneen amu ci pexe. Te dëggu nga ni bëgguloo tuub? Mu ni dëggu na ni bëgguma. Ma ni ko jeex na, jeex na. Waaye gis nga loolu am na ñu ma ci indil histoire yu la kenn mënul nett. Mais damay laaj nit ki am xel ni tuub du sëy du tax ma tuub, bañal ko boppam, kooku moo ko bañal boppam. Il faut que ñu wax ko ni ko moom mooy responsable lu dundam. Bu fekkee bëggul tuub kay du tuub. Kooku rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Parce que itam am na ñu mënul comprendre nit kuy tuub pour sëy. Am na ñu ko mënul comprendre, man mi ca laa bokk. Waaw, ndax def naa ko ba tey. Bu ko defee man ma féeteeg moom di ko wax ni ko rek bu fekkee rek bugguloo bu la ci kenn dugal, maa ko wax. Te itam nag loolu ñëwati dal ma fii ci Ndakaaru, te loolu Paris la ma daloon, ñëw dalati ma fii ci Ndakaaru. Yàlla te koo xam ne sama cousine la, ñoo bokk famille, mais moom chrétienne la, jëkkër ji koy bëgg musulman la, te sama mbokk la, tukulóor la. Mu ne ma duma tuub parce que man sëy jaralu ma tuub dëgg-dëgg. Ma ni ko te dogu nga ci? Mu ne waaw. Ma ni ko bul laaj ilimaan, bul laaj làbbe, bul laaj keneen. Bu fekkee loolu rekk mooy sa bëgg-bëgg, demal sa yoon. Parce que àdduna it noonu lañ koy defee. Man noonu laa gisee àdduna. Mu d'accord ceeg man, waaye mujj na sax sëy ba am, waaye tuubul, waaye Yàlla def ci ay njaboot. Kooku fii ci Ndakaaru la ma dale, bi ci des Abidjan la ma dale. Xale bu jigéen bi chrétien la, ivoirienne la, xale bu góor bi musulman la, sénégalais la, waaye ñoom ñëpp ñu nga foofu. Ñu bëgg sëy.
Alaaji Amat Buya moo fa nekkal sëñ Babacar, mu ni moom du def mukk mariage bi. Labbe bi itam ni moom itam du def mariage bi mukk. Ma ni daal affaire la boo xam ni ni mu simple dafa ëpp. Il faut que ñu gis leen wax leen ko, ni leen lu simple. Xam nga fu mu mujj mooy labbe bi def ñaanam, Alaaji Amat Buya def ñaanam, mu jeex tàkk, ñu def mariage bi. Waaw, parce que yu mel noonu il faut que nga dox ko wax ko, loolu mënul ñàkk. Parce que jamono bi nit ñi da ngay gis ku nekk di jàngale diine, di jàngale diine, di jàngale diine, boo ko ne luy sa métier du la ko wax. Te ku amul métier warul jàngale diine nag. Ku amul métier warul jàngale diine. Dañu bàyyi ñi am métier ñuy jàngale diine moo gën. Parce que diine ku koy jàngal dafay fekk nga am sens responsabilité. Te ku amul métier nag, man gisuma ni war nga jàngale diine. Il faut que ñu encourager nit ñi ñu wut métier, parce que farata la, parce que farata la. Toog noonu rek dans un continent où les gens ne travaillent pas, kooku baaxul, kooku baaxul. Il faut que ñu encourager nit ñi ñu am métier, parce que farata la, farata la. Man de loolu laa ci xam-xawma ci leneen. Bu ko defee nag man gisuma métier bu ma exercer wul ci àdduna, man gisuma ko, parce que looloo war. Waaw, looloo war. Dama xëy rekk lancé ci affaire mbay, 2 at laa ko def, am ci dara, gis ni war naa dugg ci transport, ma dugg ci transport. 2 at 3 laa ko def, génn ci, dem jëndi usine ca Diourbel. Ñu indi ca coow, ma dem jëndi usine ca Rufisque. Seetal loolu, te kenn ëpp ma cër ci daara ji, waaye bu ma deful dara ban valeur la loolu di am? Loolu amul benn valeur. Il faut que nit ñi def dara, il le faut absolument. Parce que sëñ Babacar Sy nee na ñaar Maodo tax ma def ko, lekk addiya ak sol grand boubou, ne dama waatoon ci sama diggante ak Yàlla ni duma ko def, waaye jaaxle tax ma def ko. Mu ni bi ma jëkkee tàggu Maodo ni ko damay def commerce, nee na mu ni ma dara nekku ci, waaye nag dafay soxla nga summi mbubbu cëriñ. Mbubbu cëriñ fu ko nit yóbbu échec la fay am. Nee na ma déglu lam ma wax, nee na may jóg mu dindi 100 dërëmi nguur du jox ma, te booba kenn xamul na mu toll, fortune la woon. Nee na ma def ko capital. Nee na mu répété ma bi may gunge ni ma da ngay summi mbubbu sëriñ. Nee na ma ni kon naa ko def. Nee ma dem rek jënd marchandise, jël 2 wagon def ko ci, wuti Dakar. Nee naka laa ñëw Dakar, dem fekk maam Anta, ma ni ko rek soxna si dama indaale 2 wagon, bëgg nga lijjantil ma ko. Ne mu ni ma loo ci bëgg naa ko def. Ne ma ni ko kon nag wagon yaa nga ca gaar ba. Nee na Maodo li ma digaloon ma dem violer ko, parce que ndeke commerce langage am la am. Waroon naa wax soxna si ni ko nga jaayal ma ko, xanaa ma naan ko nga lijjantil ma ko. Seetal loolu. Nee na soxna si it lijjanti ko na mu daan defal Maodo, mooy lu Maodo ñëw mu maye ko. Waaw. Ne man ma jaaxaan nag, taalibe yaa ngi ñëw di nuyoo, te loolu la ma Maodo tere woon. Nee na ba mu sottee ma ñëw ci soxna si ni ko naka affaire ba def, mu ni ma loo ci bëggoon def naa ko. Waaw, ndax li sa baay daan def yëpp def naa ko, may naa ci diw, may ci diw, may ci diw. Cettt.
Nee na xamatuma lu may wax. Ne ma ñëw ci Maodo. Nee na toog rekk. Mu ne wax sa affaire ba fu mu mujj. Ma ni ko affaire ba de doxul. Mu ne ma foogoon naa ko. Ndax waxoon naa la ni ku bëgg liggéey da ngay summi mbubu sëriñ. Loolu mooy jëkk a jiitu. Waaye nee na man maa ko def, ne ma rus lool, jaaxle. Ñu teg ci 3 fan ma dellu si. Ni ko léegi daal dama bëgg bàyyi commerce bi te def mbay. Ne mu ni tekk ba mu yàgg ni waa am na lu ma ci gis léegi. Ma ni ko lan la woon? Mu ni ma sa tur siiw ci te doo ko jariñoo. Ndax mbay baykat a ko mën, te yéen nag mbayum noos ngeen xam. Waaw. Ni ma te mbayum noos du dox. Nee na ma xam ni wax na dëgg, waaye ba tey gàcce gaa ngi ma topp rek. Nee na ma toog am 2 fan dellu si seet si ko. Ni ko dama bëgg a toxu dem Sokone. Ne mu ni ma tàllal sa loxo. Ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma, ma dem. Nee na 2 fan ñett ma réfléchir dellu si ni ko bàyyi naa yoonu Sokone. Mu ni ma tàllal sa loxo ma ñaanal la. Nee na ma xam ne daf ma jéppi. Pour wax la ni yooyu farata la, farata la pour nag doomu sëriñ nga rek tax nga ni doo liggéey, catastrophe, catastrophe. Il faut que nga liggéey, kooku mënul ñàkk parce que du la xañ dara, mais liggéey moo gën. Loolu dafay am toujours. Man Yàlla dafa dogal ragaluma ci liggéey dara, moo tax duma bëgg sama njaboot ragal ci liggéey dara. Waaw, loolu toujours dafay am. Dugg naa ci transportu taxi, dugg ci transportu car rapide, dugg ci transportu camion, liggéey naa ci dër bële ca Mboro, liggéey ca Dakar laay nga xam ne fa leen daan nekk, kenn mënu la nettali situation ba ñu daan nekk. La ma ca sëñ Babacar jëkk ñaanal, ma dem mu ni ma da ngay gas ba mu xóot nga def ko fa, ma gas ba mu xóot def ko fa, foofu la phosphate ba génne. Ma xam ni ñaan ngaa ëpp, Yàlla xam na ko. Alioune Mbaye Pala, député maire bu Tivaouane, bés bu ne mu ni ma bu doon keneen daf leen di poñe ñu fay ko. Ma ne ko duma ci fekk mukk. Ba tax na yooyu ëpp nañu di ko négliger parce que dafay am njëriñ, dafay am njëriñ, lu am njëriñ lay doon. Ndax bi may def transport, naka laa ca dem ba véhicule yi di màggat rek ma jël ko joxe ko. Bi mu nekkee ay taxi, bi ñu demee def ko car rapide, leen rek laa ca d'accordul woon pour ñu def ci sama tur ci biti. Xam nga nit ñi lu ñu def rek dañu wut luñ cey tiitaroo. Ma ne mukk, bu leen ci def sama tur, bu leen ci def photo sëñ Babacar yi daal buum ci am. Parce que boo fonkee sa kilifa doo jël photom di ko def ci car rapide, kenn du ko def, ñi ma xam ñëpp duñ ko def. Moo tax rek ba ma ci jógee ma dugg ci camion, ma ci jógee ma soog a dugg nag ci lijjanti yi, tabarkalla tabarkalla. Loolu rek moo ci ne. Am na ñu reproché Abdou Diouf yu bare sax, mais Abdou Diouf it wax dëgg Yàlla bare na luñ ko reproché te defu ko, man maa ko xam. Moo tax tey baax na de, tey moom baax na, parce que nag Abdou du yab nit ñi ba mu jeex, loolu mënul nekk. Moo tax bare na luñ ko mere te bare na lum ca def ci lu baax nag, man maa la ko wax. Waaye nag dafa am loo xam ni góor du dem ci mbedd mi di ko wax, loolu mënul nekk. Ba tax na kon nag loolu noonu lañ koy defee, waaye nañu bàyyi xel liggéey. Ñàkk liggéey moom musiba la, loolu moom musiba la, nañ ko bàyyi xel moo gën. Tabarkalla tabarkalla, yooyu rek la ñu seq ak yéen. Gannaaw yonent bi loolu la ñu seq ak yéen, te yonent bi itam li ko war yëpp def na ko. Waaye nag tabarkalla tabarkalla, nu ngi fii ci Sénégal nekk feek mag yu baax yoo xam ni position bu ñu jël ñoom ñu nga ca bar sax, waaye ñoo koy cautionné. Tabarkalla tabarkalla, loolu mooy li nga xam ni moo nekk. Bi xawlillahi wa quwwati. Tabarkalla, ñu ngi ñaanal yiw ñi fi toog ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Ci suñu sang yi bokk ci gouvernement bi te ñëw fekke ci jataay bi, Yàlla ak wéttali ñoo tax ñu def ko, te wéttal baax na. Mi ngi mel na réception bésu gàmmu, Sëñ Babacar daan na ko def. Réception bésu gàmmu, Sëñ Babacar daan na ko def, waaye dafa am nu mu ko daan defe. Mooy bu ñu demee ba ca jumaa ja, ba julli gee ba noppi, ci la tubaab yi ñëw pour ndokkeel si ko. Waaye bu ñu ñëwee, li muy bari maslaa yépp, du nangu seen tànk dugg ci biir jàkk ji. Te nekkul ko fanatique, waaye am na fu mu ko teg, xamuloon. Toujours ñoom ñu xamal ko seen bopp, du ñu dugg si fekk si ko ci biir jumaa ji mukk. Bu ko defee nii rek la leen di def loxo, ma wax bu jëkk, wax leen situation bi ni mu demee rek, ñu daldi yewwee ko dem. Waaye réception ci bii façon nag dafa am lu ko sabab. Li ko sabab mooy nit ñi ci ñi yéene Senghor jàmm, dafa am ñu ko wax ni ko na bàyyi di yónnee tey demal boppam ci réception yi. Mu doxal ko. Bi mu koy laata doxal, mu gis ma, ni ma daal dama la doon wax ni dana ñëw Tiwaawan ca gàmmu ko, wante ni ma jëfandikoo ci Touba rek laa fa jëfandikoo. Moo di dinaa seeti sa oncle, mais duma mën a ñëw seet si la, ndax su ma demee Touba dama seeti Serigne Falilou, mais duma seeti Serigne Cheikh. Ma ni ko kooku dara nekku ci. Ma ni ko yow kilifa nga, yaa xam li nga bëgg li nga bëggul. Ma ni ko kooku noonu rek la toll. Yàlla ate mu mel ni daf ma xool, mu ni ma déet, nan waxtaan rek, est-ce que bëgg nga ma ñëw seet si la? Ma ni ko ah, kooku nekkul ci sama loxo. Waaw, yow li nga bëgg wax nga ko, kooku nag lool rek la. Ma ni ko bu ko defee ñu ormalal la sa bëgg-bëgg. Mu ni ma déedéet, bàyyil ma seet si la. Ma ni ko ay ca. Yàlla ate ci gàmmu gi mu ñëw seet si ma, ñu recevoir ko. Ci la réception yi commencé. Mais bi ma seetsee ba dem Dakar, lu mat 10 délégation dem nañu seet ko, ni ko lu tax ngay tudd turu Serigne Babacar ca Tiwaawan? Billaahi wal kitaab, saaga ko, muy jooy, ñu saaga ko, ni ko lu tax ngay tudd turu Serigne Babacar? Dégg nga, warul la, Cheikh Tidiane la ci tugal. Ñu bàyyi noonu, waxuñu. Pour wax la situation Sénégal rek ni mu mel, te ña ko doon wax ñëpp ay irresponsable la. Seetal loolu, Yàlla ate ñu doxal ko. Faf man ma juboo ak Alaaji Abdu. Alaaji Abdu ni ma nañ ko faf def benn réception. Ma ne ko moo gën nag, waaye nañu bàyyi ba ren passé, bu déwénee ñu def. Mu d'accord ci. Ci déwén sa mu yónnee fàttali ma ko. Ma ne ko nañ ko def benn moo gën, waaye buñ ko defee benn nañ ko yóbbu kër sëñ Babacar moo gën a rafet. Ma nettali ko nag li ci Senghor dajoon. Ma ne ko parce que nit ñi it bu ñuy def caay-caay da ngay wut loo ko opposé. Mu d'accord ci. Yàllaate mu ni ma waaw, bon d'accord, nañ ko yóbbu kër sëñ Babacar. Ñu yóbbu ko fa. Ba ci biir, ba ci biir ñu gis ni journée bi dafay xat.
Man boobu côté sax gisuma ko woon, waaye Alaaji Abdu moo yónni Abdou Aziz ni ko waxal Cheikh ni ko journée gàmmu bi buñ ci mënoon bañ def réception moo gën, ndax itam boobu rek la taalibe yi am, te buñ ko boolee ak réception yi duñu mën a ziyaara, dafay xat te kenn du xam lu muy niru, te wax na dëgg. Kon nag wax ko Cheikh ni ko ndax duñu ko mën a bàyyi. Ma ni ko moom de, ma ni ko gis nga man bésu gàmmu boobu, ma ni ko maa ngi ko tuddee le jour le plus long. Ma ni ko ndax ñéppay fatigué. Ma ni ko ca débarquement ba woon ca Normandie la ko tuddee. Ma ni ko waaye am na lu ma ci gis, bu tëbee tëb dindi lu ko, dañuy wax ne ah moom kat dafa jubóog doomam bëgg dàq Senghor. Ma ni ko loolu lañ koy tuddee, te dañ koy jaarale ci kilifa yoo xam ni fokk ñu saisir ko moom pour mu dellu gannaaw. Te it moom toll na foo xam ni bu jëlee décision bu mel noonu waru ci dellu gannaaw. Ma ni ko loolu rek laa ko gisee, na ko seet ba xam. Yàllaate mu ni gis na ci wàllu googu, waaye mu ni ko nekk kon buñ ko defati ci journée gàmmu gi, nañu bàyyi ba ca gannaaw ëllëg si, ndax suñu mbokk yi nekk Touba noonu la ñuy defee. Ma ni ko ah xam naa toppandoo de baaxul. Waaw, ma ni ko ñaari nit ku baax du toppandoo. Waaw, te kon dafay mel ni espèce su toppandoo la. Mu ni baax na, kon ñu réfléchir ci. Man ci laa commencé di def sama désengagement. Waaw, ndax itam seet naa nit du farata, comme du farata, te itam mën na am yii dugg yi génn, yi dugg yi génn. Ma ni kon naa leen féexal tuuti, ma leen féexalee dinañ ci réfléchir te dañoo xam ban solution la ñuy jël. Et depuis ñu ngi ci féexal bi. Waaw, depuis ñu ngi ci féexal bi, il faut dire la vérité. Waaw, ma ni kon nag parce que dama am njaboot. Waaw, te njaboot yi léeg-léeg nga gis nit wax leen dara, te il faut que ñu leeralal leen ba ñu xam ni yooyu du problème. Waaw, yooyu du benn problème, parce que itam politique politicienne baaxul, baaxul mukk. Mësuma fàttaliku fu ma ko doxalee ak Ablaye Wade, mësuma fàttaliku fu ma ko doxal ak Abdou Diouf, mësuma fàttaliku fu ma ko doxal ak Senghor. Politique politicienne du ma ko doxal mukk, parce que amul njëriñ, amul njëriñ. Abdou Diouf campagne présidentielle am bi mu ñëwee seet si ma def na fa 4 heures de temps, ba tey waxu fa politique politicienne. Francophonie la fa wax, ma xam ne am na lu xew. Ba mu jeex laaj ma lan laaj ci xalaat, wax naa ko. Mu ni ma liggéey bi ci Senghor liggéey noo ko gisee, wax naa ko. Presse bi ci wax ca Tugal di attaquer Senghor, wax naa ko. Ñu jóge ca dem ci wàllu les trois religions révélées. Ma ni ko mas naa ko traité ca Tiwaawan, ca ëttu Serigne Babacar Sy, ca diggu këram. Ma ni ko mu réussir lool, ma jël texte ba ñu édité ko. Ma ni ko ba ma war a jóg pour am lu ma ci doxal, ma ko wax. Ma ni ko moo tax mu ni ma kon nag nii la ñuy def. Xam nga amoon naa fi gan goo xam ni ñëw na fi ba dem kenn yëgu ko. Ma ni ko waaw, parce que ci man la daloon. Mu ni ma dama bëgg ñi ma koy doxal bu ñu jógee États-Unis ba ñëwit nga defal ma ci noonu pour nga gisee ak ñoom ba xam naka lañ koy doxal. Ma ni ko mën nañ ko doxal, mais il faut faire attention parce que y a des risques. Ma ni ko y a des risques, kon nag da nga ciy bàyyi xel. Ma ni ko man doxal naa ko maak Faysal, doxal naa ko ak Assane II, ma ni ko doxal naa ko ak ñu bare, mais dama ci mujj génn. Ma ni ko li ma ci génne nangam la, nangam la, nangam la, nangam la. Waaw, loolu laa ko mujj na sax yéen fekke ngeen ko. Fédération des associations islamiques Bii ci Dakar saisir ma ni ma il vaut mieux nga traiteel ñu les trois religions révélées ci suñu symposium bi, parce que dañ ci invité àdduna yépp. Man leen boobu daal dimbale leen ma, ma bañ leen ko traiteel te traiteel leen islam et négritude moo ma gënal. Ñu ne kon nag d'accord. Bi ma ko waree traité dama daan woon feebar comme tey, dama amoon grippe bu bon, waaw, mais toujours ma jafandu. Waaw, sama médecin toppatoo ma, toppatoo ma, toppatoo ma ba mënoon naa dem ci symposium ba. Yàlla mujj mu réussir islam et négritude. Ndeke am na sama benn mbokk bu dem monter ay kilifa tubaab ak ay kilifa arab ni leen affaire négritude kenn waru ko dendale ak religion, kenn waru ko dendale surtout ak l'islam. Kon nag fexe leen ba Cheikh du ko traité, mais mujj naa ko traité. Waaw, Yàlla it def ca ndam, parce que Senghor moo ma jëkk félicité ca affaire ba. Te ñu bari dañ ne woon Cheikh dafay dem rek pour jël négritude ak l'islam may ko Senghor comme ça, mais safaan ba laa def. Waaw, Yàlla xam na ko. Maître Doudou Thiam ñaan ma ni ma na nga fexe ba éditer texte bi, ba léegi defuma ko. Senghor ci boppam ndokkeel ma ci. Ña ko fekke woon ñëpp gis nañu affaire ba na mu demee. Ndax la ma ci jublu woon itam mooy Senghor sonn na ci, mais itam am na côté boo xam ne ñun mën nañ ci intervenir te du yàq dara, parce que nag itam ci daara la ñu ne, mais quand même de temps en temps war nañu dugal suñu loxo ci yenn yi aayul. Waaw, moom la ñu mujj def. Ma gis nag xam nga moom li ministre de l'éducation bu Mauritanie wax keroog, wax ni moom nelawul biñ ko waxee ni Cheikh dafay traiter islam et négritude, parce que dafa defe ne woon dafay jël négritude boole ko islam may ko Senghor, loolu lañ ko waxoon. Mais mu ni moom am na mbett parce que xamul woon ne affaire bi nii la am importance. Te booba buubu ama moo jiite woon réunion ba, moom lu mu waxul amul. Ni daal lii yéex nañ ko def. Senghor it ni ma naa dem seeti ko, ma ni ko dama feebar, mu ni ma dee du yàgg, c'est pour une quinzaine de minutes. Ma dem seeti ko, mu ni ma dama la doon félicité ci affaire bi, wax wax yu rafet ba noppi. Pour wax la ni lu daara mën war dugg rekk, nun fexe nañu pour dugg ci. Luñ ci demit ba gis ci yàqu-yàqu rekk, génn nañ ci, souligner yàqu-yàqu ba. Ndax dama gis Faysal, boobu mooy roi d'Arabie, mais bi muy lekk ndaata nekk roi d'Arabie dafa nekkoon un exilé politique. Ma fekk ko Égypte, mu waxtaan ak man. Boobu it mënalul boppam dara, ndax kër ga mu dëkkoon sax mi ngi doon wut ku ko jënd. Waaye ñu waxtaan waxtaanaat ba Yàlla may ko mu not situation bële ca arab bi ba nekk roi bi. Bi mu nekkee roi bi, ma jëlaat projet trois religions révélées, ma dem seeti ko ñu waxtaan ci. Boobu sax mi ngi feebar, dem Suisse ñu opéré ko, waaye terewul rek mu gisee ak man gisee bu am solo. Maak moom Ak Mohamed Sourour Saban ak ministre des affaires étrangères ak directeur de cabinet moom roi bi, ñu waxtaan ci benn jataay ba d'accord. Mu ni dana bind Senghor pour demander ko moom mu organiser ko fii ci Dakar. Lettre bi mu bind Senghor, mësuma gis mukk lettre bu amee noonu importance. Mu ni mu nga yóbbul ko Senghor. Ma ne ko ah déet, dama nekk ci tournée, mënuma ko, yow yaay wut ku ko yóbbu. Mu ni ma déedéet, mën nga seet kon nangam. Booba Haj Moustapha Cissé ma nga ca ambassade ba foofa. Ma jox ko lettre bi mu indil ko Senghor. Mais Senghor naka la ko jàng rek, ñemewul torop, gis ni y a des risques. Waaw, mu tey ca ni naa bàyyi ba Cheikh ñëw. Waaye ci diggante bi xam naa ni am na kilifa gu mag kum ci waxtaanal, kooku ni ko bu ci précipité, man xam naa ko. Naka laa ñëw rek mu ni ma oui mais Cheikh, affaire bi mais c'est tellement important, il faut faire attention, nangam nangam. Xam nga moom buur la, kenn xamul affaire am te it mujj na bëggatul sax toog ci réew mi, te di ko nëbb, te di ko nëbb. Bés bu ne mu won la kanamu dama bëgg a dem, ma du ko wax. Dafay fexe rek. Ñëw naa bés fekk mu téye nii ci table bureau, ma ni ko mais lii lan la? Mu joxoñ ma téléphone bi, ma ni ko dagg ko, ma ni ko dagg ko mu gën. Mu ne ah non, sañu ma ko parce que état beeku ma. Mu ne ko kon nag mu ngo. Waaye boobu fekk na mu bëgg a dem. Te la ma doon wax ni ma mais Cheikh, les deux Colins là qui ont traversé notre histoire de décolonisation, ku ci am benn L ak ku ci am ñaari L. Ma ne ko mais loolu xam nga ko? Mu ne ah déedéet, xamuma ko de. Ma ne ko da nga bëgg dem rek, xam nga ku ci am benn L, xam nga ku ci am ñaari L. Xam nga Colin fi nekkoon, Colin benn bi suñu goro la, bi ci des suñu copain la. Mu ni kan moo ci am benn L ak ku ci am ñaari L? Te yooyu yëpp bëgg dem rek taxoon na, ndeysaan. Waaye affaire ba ñu mujj ko seet ba génn ci, ndax risque yi dafa amul limite. Je te jure, risque yi amul limite. Man seet naa ko ci biir, seet ko ci biti, mais risque yi amul woon limite. Te xam naa ne am na ku ko souligner ku nekkul ci réew. Man xam naa ko, waxu ko nag, waaye xam naa ko. Et ñu toog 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 ba teg ci ay fan. Li ma ca doon ragal am ca, ñu faf assassiné roi bi. Mohamed Sourour Saban taawam dee, mu def ko espèce de crise, moom itam mu gaañu, directeur de cabinet ba gaañu, ministre des affaires étrangères gaañu. Ñu toog ni tuuti, Kadhafi lancé affaire ba ni nañu dindi juif yi te bàyyi diggante musulman yi ak chrétiens yi ñu doxal. Ñu d'accord ci ak moom, mu gisee ak autorité yi nekk Vatican, ñu d'accord ci pour doxal ko foofu ca Kadhafi. Ma toog rek, Abdou Diouf touché ma ni ma président daal dégg na affaire ba ñu ngi koy doxal ca Tripoli, mais moom xalaatam moo doon nga dem ca, te nga dem ca yow rek, waaw, ndax xalaat dagul daal pour yabal fa ku bokk ci gouvernement. Ma ne ko man je ne peux pas. Mu ne ma si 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 si, parce que waxtaan nañ ci, d'accord nañ ci. D'ailleurs maa ngi lay wax ni Assane Seck mi ngi xaar sa coup de téléphone. Boobu mooy ministre des affaires étrangères. Ba ni ma téléphoné Assane mu wax ma ko. Ma ne ko man daal affaire bi dafa am lu ma ci xaw a ragal, nangam wax fi wax fi. Mu ne ma nag amul solo, amul solo nag, te xam naa ni président waxee rek doon na jar Rek nga seet ba xam lan la affaire ba. Ma ne ko baax na. Ma ne ko am na ku ma ci war a diisool, ma ci diisoog moom ba noppi naa la gis. Ma woo Abdourahmane Sarr. Abdourahmane doomu Soxna Susi la, doomu Xadi Njaay Sarr la, Diana, waaw, ñaari tànk yëpp tabarkal, waaw. Te nag mooy sama doomu ndey, mooy sama xarit, waaw. Ma diisoo ceeg moom, ma ne ko loo ci xam? Mu ni ma buñ ci jàngee alxuraan daal dinga ci mën a dem. Ma ni ko wóolu nga? Mu ni ma wóolu na. Ma ni ko ay ca. Mu ni ma kon maa ngay seeti Serigne Diop pour ñu jàng alxuraan. Ma ni kon daal sama xel dalul. Mu ni ma kay buñ jàngee alxuraan rek jeex na. Mais dafa génne rek oto yenn ko, waaw, ba ca guddi ga la faatu. Yàlla xam na ko. Ñun ñëpp ñu jaaxale parce que xamuñu lii lan la. Waaye terewul Senghor insisté ni ma dinaa la boole sax ak Boubacar Obey Diop, moom journaliste la léegi, nekkatul ministre, journaliste la, ngeen ànd parce que xarit ngeen. Wax na dëgg. Ma àndandoo ak Boubacar Obey parce que Boubacar Obey ba ñu xale ba léegi ñu àndoon. Maa ko may soxnaam Mariama Ba, maa ko ko ñaanal ca Amat Ba jox ko ko, waaw, pour wax la ni yàgg nañu ñu àndandoo dem. Waaye rek yoon wi naqadi ci man ndax deewu Abdourahmane. Dund sax bëggatuma ko, Yàlla xam na. Ba ñu demee participer nañu. Ñaari délégation am na fa, délégation bi jóge ci église Sénégal ak ñun, muy ñaari délégation. Yàlla àtte ci intervention Kadhafi am ñu ko comprendre parce que dafa intervenir en tant que universaliste, waaw, waaye intervenirul en tant que musulman, ça il faut le dire. Mais am na ñu ko comprendre ba ci délégation chrétienne bu Sénégal bi am na.